Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi alakramin. Allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazna ida chita sahla. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéenay faral di ànd ak ñun ci suñu tomb yi nga xam ne ñu ngi ko tuddee madxal ila dirasati al fiqhi al maliki, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu ngi jëm ci suñu buntub juróom-benneel te muy wax ci usulul madhabil maliki, maanaam cosaan yi nga xam ne maliki ci la ñuy sukkandiku ngir mën a ballale ay atte ci ngir mën a ballale ay atte, maanaam nawazil, ay xew-xew su fekkee dafa wàcc, ñu soxla woo ubbi, soxla woo tontu, cosaan yi maliki di dellu nga xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir mën a am tontal masala yooyee. Loolu la ñuy tuddee usulul madhabil maliki. Maliki yi nag dañoo amuk jagoo ci usul ak i usul ak i fondement ak i cosaan yi nga xam ne ci la ñuy tëbbee ay atte. Loola kon dana laaj ci ñun ci njëlbeen ñu wax lan mooy usulul fiqh. Usulul fiqh mi nga xam ne ni maliki yi dañ ciy amuk jagoo yuñ leen di jagleel di ko tuddee usulul madhabil maliki. Lan mooy usulul fiqh? Usulul fiqh ci gàttal rek, taarif yi nga xam ne moom la ko borom xam-xam yi di taarif bari na, waaye buñ jëlee taarifu Subki bi muy wax ci Jamul Jawaami di wax ni dalailu lfiqhi al ijmaliya wa qiila macrifatuha wal usuliyu al aarifu biha wa bi turuqi istifadatiha wa mustafidiha. Ci gàttal mu ni usulul fiqh mooy al adilla al ijmaliya, mooy tegtal yi nga xam ne cosaan yi nga xam ne yu ñu mbëmbëstal la, nga xam ne ñoom ñëwuñu di leeral atte masala sàngam, waaye ñoom dañoo ñëw di leeral attey masala yu bari mën a tëbboo ci bi mën a jóge ci ñoom. Kon xam usul yi nga xam ne ci la ñuy tëbbe ay atte, ak xamaale it kan mooy ki war a def loolu, mooy mujtahid bi wala mufti, borom xam-xam bi nga xam egg na ca njomboxton la, yan melakaan la war a melakaanoo ba tax mu mën a am kàttanu mën a dellu ci usul yi, mën a tëbbu ay atte. Ci taarif bi it xam yoon yi ñuy mën a jaar ba bu adilla yi amee lu nuru ak taarud, mooy dàqonte ci seen biir, nga mën a boole adilla yi ba mën a istimbaat, mën a tëbbu ab atte. Mon kon ci gàttal rek, ni ko Sidi Abdullah ci Maraqi Suud di tënki wax: usuluhu dalailu l ijmali wa turuqu tarjixi qaydun taali wa ma lil ijtihaadi min shartin wadux wa yutlaqu al aslu ala ma qad rajax. Loolu buñ demee ci Mustasfa lil imam al Ghazali rahmatullah alayhi gën na koo leeral, mu wax ne usulul fiq dafa tabaxu ci kaw ñeenti aqtaab. Al qutbu al awwal mooy qutb bu njëkk bi, daf mel ni moom mooy althamara wal badaatu biha awla. Althamara mooy meññit mi nga xam ne moom moo ñu tax a jug, mooy xukmu bi. Al qutbu thani mooy alshajara, garab gi nga xam ne ci moom la ñuy tëbbe, ci moom la ñuy wittee althamara, moom la garab gi nga xam ne ci moom la ñuy jële meññent bi. Ñett, al qutbu thalith mooy turuqul istismar, maanaam yoon yi ñuy mën a jaar ba investir, ba sàmm garab gi, di ko roose, di ko toppatoo ba meññent mën a génn. Al qutbu rabiu, ñeenteelu qutbu bi moom mooy al mustasmir, te kooku mooy al mujtahid, ki nga xam ne moom mooy toppatoo garab gi, di ko roose, di ko sàmm ba meññent mën a génn. Kon moom day mellale usul fiq ab garab bu amee meññit, ñu di ko toppatoo, am ku taxaw di toppatoo loolee. Kon meññent mi garab gi ci boppam moom mooy usul, meññent yi nga xam ne ñooy jóge ci garab gi mooy ahkaam yi, mooy attey fiq yi. Yoon yi ñuy jaar nag ba mën a istimbaat ahkaam fiq yi ci usul yi mooy ni ñuy jaar ba roose garab gi, di ko toppatoo. Ki nga xam ne moom mooy taxawee loolu nag, di toppatoo garab gi, di ko sàmm, kooku mooy al mustasmir al mujtahid. Kon bu fekkee dañoo bëgg a xamle usul fiq, dañuy wax ne ñeent yii la, mooy adilla yi ci seen bopp, ci suul cosaan yi, usul yi. Ñaareel bi mooy ki nga xam ni moo am capacité mën a dellu ci usul yi, mën a istimbaat, mën a ballal ay atte. Ñetteel bi mooy yoon yi ñuy mën a jaar ba mën a istimbaat ay atte. Ñeenteel bi, te ñenn ñi sax duñ ko ci dugal, mooy atte yi nga xam ne moom la ñuy tëbbee ci usul yu mel noonu. Kon loola ci gàttal rek mën nañu wax usulul fiq mooy adilla, cosaan yi nga xam ne ci la boroom xam-xam yi di dellu di ci sukkandiku ngir mën a istimbaat, ngir mën a bët tëbbe ay atte ci adilla yi, ci alquran ak sunna ak yeneen adilla yi ci des. Ci loolu kon ci nga yége ni usulul fiq xam-xam la boo xam ne nii ab mujtahid, ab aalim, ab faqih mënu koo ñàkk. Kenn la ci jumtukaay la yi nga xam ne ni boroom xam-xam mënu koo ñàkk. Bu ko nit ki ñàkkee rek, day daal di xaraam ci moom muy wax ci fiq, day daal di xaraam ci moom muy atte, muy indi, muy istimbaat wala muy ifta, di tontu nit ñi ci masala yi, wala sax muy atte, di def qada. Loolu luy xaraam ci moom la, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxe.
Borom xam-xam yi nag di wax ne usulul fiq bokkul ci xam-xam yi nga xam dañ leen di fente. Waaye ci moom saxaaba yi ak ñi ñëw ci seen gannaaw do amoon nañ tabia bi di ko jariñoo. Nga xam ne nii ci seeni aqdiya, seeni atte ak seeni ifta, da nga ci yëge ni ñii ay masa am na ay jumtukaay yuy nekk ci seeni xel moo leen di may ñu mën a istimbaat. Yooyu mooy seeni usul, donte nekkul woon lu ñu bind ci jamono yi ay imma yi ci njëlbeen tamit nekkul woon lu ñu bind, donte nga xam ñoom daan nañ ko jariñoo. Waaye bi ñu demee ci ba ci jamono imaamu Shafii rahmatullahi alayhi nag, moom ci càkkutéefal lenn ci borom xam-xam yi ci la binde risala, kitaabu risala, di téeram bu siiw boobee nga xam daf cee tudd ci biir lenn ci ay usul yoo xam ci lay itimaat, ci lay sukkandiku ngir mën a balal ay atte. Looloo tax borom xam-xam di wax ni moom mooy ki njëkk a taalif ci ilmu usul fiqi, comme ni ko Sidi Abdullah di waxee ci Maraqi Suudi, wax ne awalu man allafahu fi lkutubi Muhammad bnu Shafii almuttalibi wa gayruhu kaana lahu saliqa mithlu alladi lil urbi min xaliqa. Loolu nag tegtalewul ni boroom xam-xam yi jiitu imaamu Shafii, comme ku mel ne imaam Ibnu Abu Xanifa wala imaamu Malik, xamuñu woon usulul fiq. Aha kay, xamoon nañ usulul fiq, daan nañ ci itimaad, daan nañ ci sukkandiku, ba daan nañ yaxal len nat ci seeni usul sax, daan nañ ko yaxal ci seeni téere. Doon da nga xam ne am na sax len nat ci axnaaf yu gis ni imaam Abu Xanifa ak taalibam boobee di Abu Yusuf ñoo njëkk imaamu Shafii ci usulul fiq. Len nat ci Maliki yi te am ñu gis ni imaamu Malik moo jiitu imaamu Shafii ci usul fiq. Waaye yooya bokkute li jumhur yi wax. Jumhurul ulama li ñu wax daal mooy usulul fiq moom imaamu Shafii rahmatullah alayhi mooy ki ci njëkk a jug nag tabax ci, bind ci ab téere boo xam ne nii ay masail usuli yu baree bari dëxëñ na ko ci biir téere boobe muy kitaabu risala. Donte nga xam ne len nag ci borom xam-xam yi daan nañ junj ay masail ci usulul fiq ak ay mabaaxisam, ay buntam ak ay gëstoom. Léegi kon gannaaw bi ñu xamee lan mooy usulul fiq, des na tuuti rek ñu xam ni kon maliki yi ñoom it desuñu gannaaw ci usul fiq, comme ni nga xam noonu la ko imaamu Shafii rahmatullah alayhi binde ci risalaam boobu. Ay taalibeem di ay talaamisam yi ñëw ci gannaawam, ay ndongaam tamit yeesal nañ mbindam boobu, yaatal ko ba ñenn ci def ci ay shuruux, ñenn ci def ci ay muxtasaraat, ba nga xam ni mujj na bu ñuy wax usul fiq xel yépp day dem ci madhabu imaamu Shafii rahmatullah alayhi. Loolu nag tegtalewul ni moom dong moo ko jagoo, waaye boo demee ci Maliki da nga fekk ni ñoom it ñu ittewoo usulul fiq la, bind ci ay téere yu baree baree bari yoo xam ne nii Maliki yi ci la ñuy itimaat ngir mën a istinbaat ay ahkaam. Léegi nag usulul fiq dafa am ay manahij, ay méthode, ay yoon yoo xam ne nii moom la boroom xam-xam yi tëral. Gannaaw bi amee usulul fiqhil aam, usul yoo xam ñëpp ko bokk, noonu la amee ci biir mazahib yi nag. Mazhab bu ne am na ay usul yoo xam ne moom la jagoo wulif ko yeneen moroomi mazahib yi. Noonu ngay fekke Maliki yi ñoom am nañ seeni usulu bopp, donte am na yu bari yu ñu bokk ñeneen ñi, waaye am na ci usul yoo xam ne ñoom ñoo ko jagoo, ñu koy tuddee usulul madhabil maliki. Donte nga xam ni nag danañ junj ni imaamu Malik rahmatullahi alayhi nekkul ni moom moo toogoon di bindal boppam usul yooyee, comme ni nga xam ni noonu la imaamu Shafii rahmatullahi alayhi yaxalalee boppam ay usul yi nga xam ci lay itimaat waa ngiram di ci sukkandiku. Imaamu Shafii loolu moom Yàlla defaloon na ko tawfiqu mu yaxalal boppam ay usulam. Amma imaamu Malik nag ak imaamu Abu Xanifa rahmatullahi alayhima, ñoom yaxalalun seen bopp seen usul, donte nga xam am na yu ñu tuddal seen bopp, ndax boo delloo ci Malik ci Muwatta, ci Mudawwana ak lenn ci ay fatawaam, da nga gis ni am na usul yoo xam ne dana tudd ni moom da ciy jële, lu mel ni alkitaab, lu mel ni as sunna, lu mel ni al ijmaa, lu mel ni al qiyaas, lu mel ni amalu ahli madina ak yu ni mel, ak ay marasil ak maqtuaat, balaagaat. Waaye nag am na usul yoo xam tudd ko, nga xam ni kon boroom xam-xam yi ñëw ci gannaaw imaamu Malik te ay taalibeem ñoom ñoo jël teg ay fatawaam ni ay aqdiya, ñu teg ci seeni kanam. Masala mu ne ñu gëstu ba jéem a xam fan la Malik i'timaad, fan la Malik sukkandiku ngir mën a tabax masala mi. Ci noonee nag lañ dem di gës masala yëpp bi ñu ko tegee, di gëstu di gëstu ba masala yu bu ne ñu mën koo delloo ci aslu ba nga xamee ne ca la ka Malik tabax. Yooyu nag lañ yëkkati wax ne lii moom mooy usulul madhabil maliki. Kon da nga yëg ne usulul madhabil maliki, ni ma la ko waxee, nekkul loo xam ne Malik yëpp moo ko yaxalal boppam. Am na nag yu mu yaxalal boppam, lu mel ne ki kitaab, lu mel ne ki as sunna, lu mel ne ki ijma, lu mel ne ki qiyaas, lu mel ne ki amalu ahlil madina. Waaye yeneen yi ci des yu ci bari, ay taalibeem, ay talaamisam, ñoom ñoo ko istimbaat, ñoo ko ballale, ñoo ko génnee ci fatawa furuu fiqhiya yi nga xam ne nii moom la fi imaamu Malik rahmatullahi alayhi bàyyi, ay taalibeem bàyyi ko fi. Loola nag bokk na ci firnde yi tegtale ni Malik bindalul boppam ay usulam, wala bindul usul yëpp bindalu ko boppam, moo xilaaf bi nga xam ne ni borom xam-xam yi am nañ ko ci.
Ndax usul yi am na ñoo xam dañ koy tëgg ci 19, am ñu koy tëgg 16, am ñu koy tëgg ci 21, am ñu koy tëgg ci 23, am ñu koy tëgg ba ay 100 ba ay 500. Loola day tekki ne bu fekkoon imaamu Malik rahmatullah alayhi moo ko yaxalal boppam, kon xilaaf bi du ci amee noonu. Waaye ala kulli xaalin, usul yi nga xam ne nii ci moom la ñu teg, Malike yi wax ne ñooy cosaanu ngir mi, mooy fondement yi nga xam ne ci la Malike yi di sukkandiku ngir mën a istinbaat ay ahkaam, yooyu moom yépp dëppoo nañ ñi usul la yu wir ci biir ngir mi. Usul yooyu nag bari na, am na ci nasul alquran ca la bokk. Alquran ci boppam Malike yi buñ ci delloo dafa am anam guñ ciy jële, nekkul ci anam yépp lañ ciy jële, waaye façon biñ ciy jële façon bu yaatu bu xóot lay doon. Danañ jële ci nassul quran, dañ ciy jël def ko muy dalil boo ko dañ ciy sukkandiku muy texte bi. Zahirul quran danañ ko jël, dalilul quran muy mafhumul muxaalafa wala mafhumul muwaafaqa dañ koy jël. Noonee it ñeent yii ma la wax ci alquran noonu lay amee ci sunna, noonu lañ koy jëlee. Dañ leen di fekk ñu jël al ijmaa, di leen fekk ñu jël al qiyaas, di leen fekk ñu jël amalu ahlul madina, di leen fekk ñu jël qawlu saxaabi, di leen fekk ñu jël li ñu tudde al istihsaan, di leen fekk ñu jël muraatul xilaaf ak saddu zaraa ak al istisxaab ak yeneen adilla yoo xam ne nii benn bu ci nekk xëy na Yàlla danañu ma defal tawfiq ba ñu mën cee taxaw, ba man cee yaatal bu baax a baax, leeral ni nga xam ne nii noonu la ci malike yi namm. Kon malike yi xasaais yi nga xam ne nii am nañ ko ci ala al mustawa al usuli dafay feeñ ci ñetti anam. Malike yi seeni usul am na ay particularité yoo xam ne yoo Yàlla moo leen ko jagleel ci usul yi nga xam ne ñoom ci la ñuy sukkandiku ngir mën a istinbaat ay ahkaam. Particularité al xaasiya al ula bu njëkk bi mooy wafratu al masadir wa kasratu usulihi al mutamathila fi al kitaabi wa sunnati wal ijmaa ak yee ca des yëpp. Maanaam usul yi ni mu limoo, ni mu baree bari gi nga xam ne nii boo ko doon lim ëpp nañ 19 usul yoo xam ne nii wér na ni Maliki dañ ciy itimaad di ci jël, comme ni ma la leeralal leen nag ci ay usul. Ni nga xam ne lim bi ni mu toll nekkul ni mazahib bi ci des boo demee da nga fa fekk ñoom it ñu amee lim bu toll noonu ci ay usul. Waxoon naa leen ni la usul yooyu bokk na ci alkitab ci nassan zahiran, mafhuman, mafhuma muxaalafatin ak mafhuma muwaafaqatin. Boo demee ci sunna yi noonu nga koy fekke ci ñeent xaaj yi muy juróom-ñett, nga doole ci ijmaa muy juróom-ñeent, alqiyaas mu nekk 10, amalu ahl madina 11, qawlu saxaabi 12, al istihsaan mu nekk 13, saddu zaraa mu nekk 14, muraatul xilaaf mu nekk 15, ak al istisxaab ak yeneen adilla yoo xam ne nii bari gi moom moo bokk ci igna yi jox qiima ngiiru imaamu Malik, jox kayit mu mën a méngoog jamono ju ne, nga xam ne nii aw askan wu ne, aw dëkk wu ne danañ mën a ictimaad ci usul yi ngir mën a istinbaat ay ahkaam. Nga xam ne ñun fii ci Sénégal danañu am possibilité génnee ay atte yoo xam ne dana dëppoog suñu waaqi, dana dëppoog suñuy réalité, te lépp di dëppoog ngiru imam Malik. Looloo taxoon boroom xam-xam yi di wax ni at tamazhub mooy am ngir, jàpp ci am ngir di ca jaamoo sa boroom, mooy fexe ba comprendre usul cosaan yi nga xam ne ni ci la ñuy dellu, waaye nekkul nga mokkal furuu yi, masail yi, masail fiq yi nga xam ne moom la fi boroom xam-xam yi bàyyi. Bu la neexee mën nga koo bañ a mokkal, waaye su fekkee fexe nga ba xereñe usul yi nga xam ne ci la ñuy itimaat, yow di nga am capacité mën a istimbaat, mën a ballale ay atte sukkandiku ci usul yooyu nga xam ne moom la fi boroom xam-xam yi bàyyi. Kon malike yi am nañu particularité ci lim bi nga xam ne am nañ ko ci ay usul wulif seen yeneeni moroomi mazahib, donte nga xam ne am na ci yeneen mazahib yoo xam ne bokk nañ ak maliki lenn ci ay usul, waaye da nga fekk ni it ñoom it am na ci usul yoo xam ne bokkuñ ci ak maliki yi, duñ ko jële noonu. Kon bokk na ci xasaais yi nga jagle yi nga xam ne maliki yi am nañ ko ci alal mustawa al usul yi ba tey, mooy seeni usul tatanawau bayna an naqli thabit wa ra'yi saxiix al mustamad min alshar. Maanaam usul yi dafay séddaliku, usul yoo xam dañ koo tabax tabax gu dëgër ci nas, muy texte yoo xam dañ koo tuxal mu am cëslaay ba ca rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu jële ko ci boroomam. Noonu la amee usul yoo xam ne dañ koo tabax tamit ci xel mu dëgër mu wóor moo xam ne nii yashhadu shar'i, sariya daf koo saxal, daf koo bàyyi xel. Kon usul yi daf mel ni ñoom bi ñu koy tabax, bi ñu koy teg, dañ cee bàyyi xel nusuus yi, waaye dañ cee bàyyi xel tamit doomu aadama bi ak ni dundam di avancé, muy soxlawoo ay tegtal. Moo tax ngay gis ni ñoom nekkuñu ay nit ñoo xam zahiri yu na nga xam ne kaw texte bi rek la ñuy xool, waaye nekkuñu ñoo xam ne ni it Day xel dong la ñuy jëriñoo ba tax ñuy bàyyi nusuus, dañu ba tax ñuy bàyyi texte yi. Ñoom dañoo boole ñaar yëpp, dañoo boole al aqlu wa naqlu ba mën a istinbaat al ahkam ci alquran ak sunna. Moo tax ngay fekkee usul, ay usul yoo xam ne boo ko xoolee sa xel dalay yóbbu ni ñi ay zahiri yun lan, ay nit ñoo xam ne ci kaw texte bi rek la ñuy xool. Waaye noonu ngay fekkee ay usul yoo xam ne boo ko xoolee da ngay xam ne ñii ay nit ñu ñor lañ, ay nit ñu kawe lañ ci wàllu xel ak ci mën a qiyaas ak mën a tollale ay mbir. Looloo tax boo demee ci risaala bu ndaw boobee nga xam ne moom la imam Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi bind ci tafdil madhab ahli almadina wa madhab Malik, day wax ni wa mimma yuwaddixu al amra fi dalika an al ilma imma riwayatun wa imma ra'yun, wa ahlu almadinati asaxu ahli almuduni riwayatan wa ra'ya. Dafay wax ni li am solo te am solo mooy xam-xam moom benn mu nekk riwaaya lu ñuy tuxal, wala benn mu nekk ra'y loo xam ne am xel mu wér, mu ñor, mu set lay doon. Te wér na ni moom ahlul madina ak mazhabu imam Malik ñoo gën a wér ñeneen ñi ci riwaaya. Seeni xel tamit ni nga xam ne noonu la istimbaate moo gën a wér, moo gën a dëgër ñeneen ñu bokkut ak ñoom. Muy mu continué wax ni ida tabayyana dalika fala rayba inda ahadin anna malikan radiyallahu anhu aqwamu nnaas bi madhabi ahli almadinati riwayatan wa ra'ya. Moom imam Ibn Taymiya rahmatullahi alayhi mooy wax ni su fekkee comprendre nga li ma wax bu baax a baax, di nga ci yëge ni kon imaamu Malik rahmatullahi alayhi mooy ki gën a jàpp ci madhab ahli almadina, mazhab bu siiw boobee nga xam ne waa Madina ci lañ doon jaamoo seen borom, tabax ka ci masaayil yi ñu jële woon ci sëti saxaaba yi, ñu jële ko ci seeni baay, ñu jële ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ki ca gën a jàpp, gën koo dundal mooy imaamu Malik rahmatullah alayhi. Kon loolu waxu imam Ibnu Taymiya rahmatullah alayhi wax la. Moo tax fa muy tëje wax ni waxam jamu ni summa man tadabbara usul al islami wa qawaid alshariati wajada usula malikin wa ahli almadinati asaxa al usuli walqawaidi, wa qad dakara dalika alshafii wa Ahmadu wa gayruhuma. Moom imam Ibnu Taymiya rahmatullah alayhi wax ni boo settantale usuli l'islam, cosaan yi nga xam ne ci la ñu tabax l'islam ak ponk yi nga xam ne ci la ñu tabax sharia, xool tamit usul yi nga xam ne Malik ak ahlul madina, waa Madina, moom la ñuy sukkandiku ngir mën a istinbaat ay atte, di nga xam ni usulu Malik yooyee te mooy usul ahlil madina moo gën a wér ci usul yi, moo gën a wér ci ponk yi, mooy li gën a dëppoo sharia it. Mu ne lii ma wax nag njëkkuma koo wax, imaamu Shafii wax na ko, imaam Ahmad Ibnu Hanbal wax na ko, ku bokkut ak ñoom ñaar ci boroomi xam-xam it wax nañ ko. Loolu boo demee ci fatawa Ibnu Taymiya rahmatullah alayhi da nga ca fekk wax joojee xaajub 20eel ci xëti 320, 320. Kon xaasiya thaniya mooy ñaareelu jagleel yi nga xam ne Maalik yi am nañ ko alal mustawa al usul yi, mooy tanawuul usul, usul yi ni mu séddalikoo, ni mu teqalikoowee ci am ci usul yoo xam ne day feeñal direct ni ñuy sukkandikoo ci nas, di mel ni ñoom ay zahiri yun lan te nekkuñ ay zahiri yun, waaye am ci usul yoo xam ne day leeral ni ñuy sukkandikoo ci xel, ni ñuy bàyyikoo xel ak ni xel di dimbalee doomu aadama bi ba mu mën a comprendre mbir yu baree baree bari. Ñetteelu xasaais muy particularité yi nga xam ne Maliki yi am nañ ko alal mustawa al usul yi mooy tawassuuhum fi istismaari al usul al muttafaqi alayha tawassuan kabira. Maanaam ñoom usul yi nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ñi mooy usul yi lu mel al kitaabu, as sunna, al ijma, ak qiyaas bi borom xam-xam yi dëppoo ni lii ay usul yu ñuy ictimaal la. Dafa mel ne ci biir dëppoo gi ñu dëppoo, Maliki yi dañ cee génnaat amaat ci ñoom particularité bu ñu ci amal seen bopp. Xas ya biñ ci am jagoo gi mooy anam gi ñuy tëbbee ay atte ci usul yi. Maanaam ñoom buñ delloo ci alquran dañuy yaatal bu baax a baax a baax anam gi ñuy tëbbee ci alquran. Boo fekkee nasul quran dañuy mën a jël ci nas bi, ci texte bi, mën a jël ci zahir bi, mën a jël ci umum bi, mën a jël ci mafhum bi, moo xam mafhumul muwaafaqa, mafhumul muxaalafa ak yeneen xeeti mafahim yi ci aju yëpp. Da ngay fekk ñoom benn nas rek dañ koy mën a igna, dañ koy mën a richal, nga xam ne dañuy teqale anam gi ñuy tëbboo ci moom ay atte. Noonu it boo demee ci fiq, ci sunna, noonu ngay fekkee it anam gi ñuy tëbbee ay atte ci sunna it day bari lool. Loolu lim lay tekki kon ñoom usul yi nga xam ne boroomi xam-xam yi dëppoo nañ ci ne ci la ñu war a ictimaat, ñoom nañ cay demee day bari. Ci misaal rek, boo delloon ci sunna nga xool, ñoom dañuy ictimaat ci xadis, da nga leen di fekk ñuy ictimaat di sukkandiku ci xadisul mursal, xadisul maqtu, ay balaaxaat dañ ciy sukkandiku. Nga fekk leen xabarul waaxid, xadisul waaxid boo xam ne ni taumu bihil balwa ni ko fuqahaa yi di waxe, dañ ciy sukkandiku. Xabarul waaxid boo xam ne nii ab saxaabi moo ko nettali, dañ ciy sukkandiku. Même xabarul waaxid, xadis boo xam ne kenn ko rotol te mu wuutee xiyaas sax, am na nu muy demee, Maliki da leen ci ictimaat. Kon da ngay fekk ni it Noonee nga xam ne nii noonu la ñuy yaatale ni ñuy jëlee ci alquran, yaatale ko ni ñuy jëlee ci sunna. Boo delloo ci ijmaa tamit noonu ngay fekke anam gi ñuy tëbbu ay atte ci ijmaa day wuute, day bari lool, façon bu ne danañ ci tëbbee ay atte. Nga xam ni ñoom ak boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ni ijmaa dalil la, dañ cee war a tëbboo ay atte. Mais ñoom Maliki li ñu wuuteeg ñi ci des mooy buñ delloo ci ijmaa, ijmaa dañ koy mën a wëlbati, di ko mën a warangi façon bu ne ñu mën a tëbbe ci moom, mën a sukkandiku ci moom, mën a istinbaat ay ahkaam fiqhiyya. Donte loolu nga dana gën a leer ci kanam, xam naa bu ñu agsee ci tomb al ijmaa. Ngir leeral rek, ñoom bu ñu eggee ci ijmaa, ijmaa boo xam ne ni kenn naka nettali alxabarul waaxid, dañ ciy sukkandiku ngir mën a istinbaat ay ahkaam fiqhiyya. Noonu it ijmaa boo xam ne ni ijmaa qat'i la, ndax ni ñu waxe woon mooy ijmaa moom dafa am ñaari xaaj. Ijmaa kon mooy masala boo xam ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci, loola day mujj nekk ab dalil boo xam ne dañ ciy ictimaat. Ñoom Maliki dañuy wax ne al ijmaau al qat'i muqaddamun ala alkitaabi wa sunna inda taaarudihima wa taazuri aljamci baynahuma. Kitaab, alkitaabu wa sunna su fekkee dañoo wuuteeg ijmaa, ijmaa dafay yaxal ab atte, kitaab ak sunna ñëw di yaxal ab atte, même atte bi ijmaa di ko saxal, kitaab wa sunna di ko dàq. Ñoom Maliki dañuy taqdim foofee al ijmaa ngir lu tax mooy ijmaa moom laa yun sax, kenn du ko folli, al kitaab wa sunna moom yun sax. Ñaareel bi mooy ijmaa moom laa yaxtamilu tawil wala laa yaxtamilu tawil, kenn du ko mën a firi anam gu bokkut ak ni mu nekk. Moom jamtaluwul ay awjuh, ay anam yu bari, benn anam rek la jamtalu. Te al nassul qur'ani wala al nassu nabawi moom mën naa jamtalu ay anam yu bëree bëri. Kon loolu lenn la ci ay leeral di wane ni Maliki yi ci biir usul yi ñoom dañuy yaatal anam gi ñuy tëbboo ci usul yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ cee dëppoo. Amma usul yi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ cee wuute moom, kooku moom fa xaddis wala xaraj, ñoom dañ ci am seenu particularité, nga xam ne dañoo am seeni usulu bopp yoo xam ne nii wuute nañ ceeg ñeneen, lu mel ne muraatul xilaaf ak anam gi nga xam ne ñoom moom la ñuy tëbboo ci lu mel ne al istihsaan. Kon su ko defee rek, tomb bi daf ñuy yóbbu ci beneen tomb, mooy xasaisul madhab al maliki ala al mustawa al fiqhi, maanaam maliki yi particularité yi nga xam ne am nañ ko ci masail fiqhi yi. Gannaaw bi nga xamee ne xam nañ ñoom anam gi ñu jagoo ci anam gi ñu jagoo ci usulul fiq, dana laaj ci ñun ñu xam anam gi ñu jagoo it ci ay masail fiqhiya. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.